Ci wax ji nga xam ne si moom la honorable député Cheikh Thioro Mbacké wax bërki démb ci émission bi nga xam ne si nii moom la doon amal fële ca RTS, muy wax ne Touba bii jàll nii mooy bi ñuy defar gouvernement, amuñu woon benn ministre. Pastef Touba, jëmmi Touba, maanaam jëmmi Pastef Touba amul woon benn ministre, amul woon tamit benn DG boo xamante ne nii am na doole, jox nañ ko, maanaam am na doole quoi. Amul woon, Pastef Touba amu ko woon. Te alors que c'est pas normal, ndax Pastef Touba, gouvernement bi mënuñu koo samp ba mu jeex te amuñu fa ay kàngam yoo xamante ne nii mën nañ faa taxaw, am fa ay poste, muy DG, muy ministre ci biir Pastef Touba. Ay ndaw ñoo fa nekk, ay mag ña nga fa, ay jigéen ñu jàng, ay xale yu jàng ña nga fa, ñoo xam ne si nii mën nañoo yor ay portefeuille. Te loolu noonu dana dooleel Pastef Touba, dana leen sagal te dina yokk crédibilité Pastef Touba ba fuñ mën a taxaw ñu xam ne ñii ñi ñu àndaloon fàttewuñu leen. Bi nga xam ne si nii gouvernement bi taxaw na, man ñi nga xam ne ñoom lañ nommé Pastef Touba laa de, ñi nga xam ne ñoom lañ nommé ci Touba, man xaw ma leen woon ci combat bi. Te dañ naan wax naan gouverner ak ñi nga xam ne si nii ñoo gëm sa projet, gouverner ak ñi nga xam ne ñoo yàgg a xeexal sa projet, présenter sa projet fu nekk. Man ñooñu laa gëm. Dégg naa ñu wax romandaat ay waxi remaniement dina amaatam déet, mais remaniement bu amaatee, ngir Yàlla bu leen fàtte Pastef Touba, bu leen leen fàtte, te xam ne Pastef Touba lu leen waaye lebal danañ la ko fay. Te fii sax lu ñu leble amu fi, lu ñu leen di fay moo fi am, mais ñoom ñoo leble, ñoom ñoo leble. Au contraire, bu leen kenn fàtte bii paa, nañ leen jox ay portefeuille ñu am doole. Mais num Cheikh Thioro moo fa am, moo fa nekk di doxee ay moyens ni boppam. Salaire député ku ne xam na ni mu doon wax na ko d'ailleurs. Ay nitam ñu baax ñoo koy jàppale, tax muy dugg ci yenn yi di jàppale, jàpp ci yenn yi. Mais bu du woon moom làmbaay ñaaw. War nañoo jox ñeneen yenn moyens yi pour ñu mën a jàppale parti bi, mën a xeexal parti bi ca Touba. Ndax Touba nag combat la, combat bu métti sax, te combat bu yàgg la tamit, ndax dafa am ay kulunaa yu fa nekk ñoo xamante ni dara neexuleen lu dul saboté. Saa bu ñu xëyee ñi ngi ci Touba. Ku ne gis na ren ji nawet bi ni mu demee. Pastef Touba xeex nañ lu ñu man, malgré ministre bi def na fa, mais Pastef Touba xeex nañ lu ñu man, xeex nañ ko ba Touba gis ngeen ko ren jii. Wàllu mbënd moom déggu leen ko, jooyuñu ko. Néew ma nag am na côté yoo xam ne si am na ndox, ndax kenn mënut a dajal fépp. Te Pastef Touba seen moyen bopp la ñu doxee, di sekkar ci canal yi, di ci góorgóorlu saa bu ñu xëyee. Mais nag dañ leen a war a dooleel, jàmbaaral leen. Mooy lan? Mooy jox leen ay portefeuille. Bu leen leen kenn fàtte. Remaniement bii ñuy wax bii di ñëw nii, bu ci kenn fàtte Pastef.